Waaye nag Waa Touba moom mérito wuñ ñetti pompe, ndax seen nombre de électeurs yi bi ñuy voté ni ñu doon jubilé, waroon nañ leen a jox lu ëpp ñetti pompe nag, wax dëgg Yàlla.
Lamine Bama.
Waaye nag xam nga ñoom bi nguur gi fi jógee doon defar Touba, dafa am ñu doon fàtt canal yi. Xam nga fàtte na xaju fi. Gis naa nag démb, moo tax lu réer ci néeg ci néeg lañ koy xool. Gis naa démb ay lu mat juróomi nit di luqati benn pneu boo xam ne fa mu nekk ca canal ba de, Yàlla xam na ne xanaa sëñ Muntaxa ko mën a xam ndax baatin ba. Waaye kenn mbindeef bu nekk Touba boo nekk woon canal bi pneu ngi ci biir du ko gëm. Te fexe nañ daal ba luqati ci pneu bi, takk buum.
Waaw, loolu yéeme na
Di ko xëcc, di ko xëcc mbooloo ba mu génn. Nga xam ne kenn rek laa mënoon a may mu dem luqati ji ko, mooy sëñ Muntaxa, te dama naan baatin la ko gisee. Mais keneen ku dem luqati ko, dama naan la yaa ko fa def.
Te dolli si pneu bi tamit aussi dawul ba dugg fa de.
Voilà, muy benn.
Waaw.
Démb moom loolu moom sama bëtam ma may.
Waaw.
Journée set setal yi dee leen ci bàyyi xel. Ñaawteef yi ñu doon def yëpp ci journée set setal yi lañ koy dindiwaat. Dafa mel ne Yàlla daa indi Pastef pour ñaawteef yi ñu defoon ñu réparé ko ba pare, Yàlla jëlee waat leen fi pour ñu mën a defar réew.
Dieu est mes juges.
Ah.
Tubaab bi wax Dieu est mes juges.
Merci. Xoolal rek pneu boobu, man bi ma ko gisee ñu koy xëcc damaa reetaan. Dama ne pneu bi moom ki ko fi def doo nga mën a xam ne mu ngi fi. Léegi nag ñoom ñi nga xam ne lu état bi mas a def Touba ci canalisation ci ak lu mën di doon nga saboté ko. Bu fa état defee hôpital sax nga ne hôpital bi dañoo loué bagage yi indi fa, te bagage yaa nga fa ba léegi di saboté. Léegi nag Yàlla indil na la ñoo xam ne faale wuñ la, lijjanti wuñ la, ñetti pompe lañ lay mosal. Seex Coro lu toll ne Touba nekk ci inondation, mu dem dem ba États-Unis, ka doon saaga sëñ Muntaxa di Tunkara, mu ànd ak moom lëngoo di photo wu. Yow ki nga xam ne sa kilifa la doon saaga guddeeg bëccëg, yow nga lëngoonteeg moom, photo wonteeg moom, yow yaa ngi bàyyi Touba ci biir mbënn de. Léegi nag léegi loolu ngeen mérito, parce que loolu ngeen liggéey. Parce que man Touba jàppoon naa ne du ñu topp politicien ngir àdduna. Politicien bu waa Touba di topp, damaa yaakaar ne pour defar dëkk baa tax. Parce que politiciens yi nag, nañ ma baal, ñëpp a yem. Koo ci topp pour defar sa gox moo tax. Politique pour defar sa gox la. Léegi nag gox bi nga nekk am na ku la koy defaral, nga ne ko bugguma la. Dañ doon dem ba naan Macky Sall bu fi defoon ay tali or ak lampe or ñun bugguñu ko. Maanaam dañ leen ko doon wax sans gêne. Léegi nag ki nga bëgg ñëw na, safawu la, faalewu la, te Touba daa wis de. Ñaari yoon da wis, xaw ma ñett, tawagul de, dafa wis. Kon nag luñ ci mën ci dimbali leen, ndax nit day gore. Ba élection jotee dañ leen a voter massivement, fal leen falin bu rafet. Kon nag buñ demee ba jël pouvoir bi, war nañ leen a gestu bu baax a baax a baax. Te ñoom tamit ñi doon fatt canal yi, nañ dem sekkarte canal yi na mu gën a gaawee. Niñ ko defee démb kontaan naa ci. Nañ dem ku ne fa nga fattoon nga dem dindi ko. Mais li ma jaaxal, am nañu dugg ci gaal yi baa fattuñu woon ci canal yi, am nañu dem Nicaragua baa fattuñu woon. Ñooñu nag buñ fattee canal te ñoom rek ko xam, ba pare dem ci gaal gi, problème la, lu koy dindi.
Na leen vocal.
Non, am na ñu des ci biir gaal gi, am na ñoo xam ne dee nañ ci ndox mi. Yàlla tere bu ci fekkee am na ñu fattoon, nuñ koy xamee? Muy beneen problème. Moo tax lu baax, gis nga keroog ab baas lañ nuqee ci biir canal bi, ñëpp nga ko gis, baas lañ nuqati ci biir canal bi, ñi ay pneu, ñi ay brique. Nga xam ne nag li lu réer ci nekk journée set setal bi du set setal la tax de. Ñaawteef yañ doon def la ñuy woote pour dem dindi ci ko. Ñi ngi koy dindi ndànk-ndànk nag. Waaye dama ne bu fekkee am na ñu demoon ci gaal gi te fekk am na fuñ fattoon te bàyyi wuñ fi lettre wala yëgle wuñ ko, foofu nan lay deñee? Te ndox mi day gën a bari. Te Touba daa am espace foo xam ne ay déeg la, déeg. Xam nga déeg am na foo xam taa xale dama fa daan sangu ci. Tey jii ay kër a fa ne. Te nag xam nga ndox du gaaw a tuxu. Ndox moom fu mu daan taa day yàgg rek, mais day dellusiwaat. Moo tax ren du ñaari taw la taw, ñu ne la 200 kër ak lu topp moom tëmb na. Lu musul am Touba de. Li am ren bu su fa am. Daan na taw ba ci digg bi nag.
Waroon nañoo Waroon nañoo am image.
Mais ñaari taw. Ñu ne la 200 kër a tëmb. Député bi nga yaakaar fal ko, Cheikh Bara Dolly de moom gis naa ko fa, wax dëgg Yàlla, moo ko sëñ Modou Bousso Dieng ñu ne ci biir di jàppale nit ñi. Waaye Cheikh Thioro moom États-Unis la dem ànd ak Ousmane Tounkara, koo xam ne yow xalifa bi nga yaakaar lay saaga guddi ak bëccëg.
Journée Bamba Day lañ fa doon feete.
Non, dañ doon mitin. Sëñ Mountakha moo doon sampalu garab yi Baye Fall yi ak Touba ca kanam. Ñoom ñu profité ci. Xam nga ñoom situation rek la ñu xaar. Bul yaakaar ñoom ñoo woote sampum garab Touba de. Sëriñ Mountakha moo woote sampum garab, dénk ko Baye Fall yi ak waa Touba ca kanam. Ñoom ñu dégg loolu, xam ne loolu événement la, ñu ne nañ ca dem profité waale.
Mais dafa tombé journée de l'arbre aussi tam.
Li ngay waxuma ko de.
Ah waaw, dama
Lu tax demuñu Foundiougne samp ji ko fa?
Mais Moom laa lay
Lu tax demuñu Ndiaganiao? Pourquoi ñu viser fële te initiative boobu sëriñ bee ko joxe?
Déggoo.
Parce que dañuy politique.
Mais moom laa la bëgg a expliquer.
Xam nga ñoom seeni calmant lañ yor.
Mais moom laa la bëgg a expliquer tam, dafa tombé li nga xamante ne moom moo di journée de l'arbre bi. Gis naa Grande Muraille Verte initié ko, am na gox gu nekk ku ci nekk am na fu mu dem.
Xam nga politique dara du ci tombe. Politique moom dara du tombe, dara du tombe ci politique. Politique buggul tombe, ay tombe waral ay gaaf. Loolu ci ñun la. Mais bu dee ci affaire politique, xoolal pas boo teg rek, politicien bi mën na ci xalaate, indi ci benn xalaat. Feneen fi may jeexale tamit, comme ci mbirum Touba la ñuy wax te màggal gaa ngi jib si te sëriñ bee woo ñépp nag, muy jullit bi, muy chrétien bi. Maa ngi gërëm nag imam Abbe Ndiaye bu baax, di ko apporter suñu soutien. Xam nga lan la? Ñaari nit ñoo am problème. Gis naa Ligue des imams ak ulamao tey jii la Ligue des imams ak ulamao, gis naa leen ñu ne dañuy dem apporter soutien Ousmane Sonko. C'est-à-dire du xeexu diine ba ngeen di jóg di ko apporter ay soutien. Nit da ngay maandu, ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba muy yebal maas yaman, bokkoon na ci li mu ko dénkoon ne ko am na jaan ju nekk safara, gémmiñ gi mën na seex àdduna. Maas ne ko ñu muy xaar, mu ne ko tooñkat yi ak ñi leen di faral, tooñkat yi ak ñi leen di faral. Laïcité la fii, république laïcité la, du république islamique. Ni nga amee droit yoon Al Azhar ne xale bu muuruwul du fi dugg, kee noonu la amee droit ubbi école ne xale bu muuru du fi dugg, parce que laïcité la. Boo ko nangulee kii, nangul ko kii. Lépp nag waxtaan la woon ci suuf, mais boo toogee wax ko ca kaw. Léegi imaginer fi may jeexale, benn catholique jël doomam solal ko jupe bu gàtt, yóbbu ko ci école arabe ba. Xam nga dañ naan ko du dugg. Léegi moom mënu ci sukkandiku ne voilà, comme man sama doom léegi amul droit jàng arabe, te arabe làkk la de, ku ne am na ci sañ-sañu jàng ko, parce que bac arabe état da ko reconnaître. Léegi nag comme yooyu yëpp a ngi fi, duñ ko waxtaane ci suuf. Waaye yow, salaamaaleykum, élève bi posé na la question, loo nar ci daara yi, nga bàyyi fa daara ji da dali ci muuraay ya.
Yow tamit yaa jógee inondation à Touba ba dem ba si.
Non, foofu dama koy xam nga foofu.
Yow tamit yaa jógee inondation à Touba ñëw ba si.
Foofu xoolal li ma gis imaam yi def ko léegi.
Yow kenn du yow.
Xam nga imaam yi loolu laa gis ñu def ko.
Waaw.
Tey lañ ko def.
Waaw.
Mu tax bugguma affaire bi rëcc ma, comme tey la ko imaam yi def, ma leen di xamal ne nag li ngeen def.
Très bien.
Bi fi Mélenchon ñëwee lañ ko doon xaar ci yéen. Ngeen takk woon ba jóg dem ci premier ministre ne ko ki nga fi dalal, nit ku bon ki nga fi dalal, lan moo tax? Mais defu leen ko, da ngeen a noppi woon. Wala suukaru koor yi ngeen doon jëli ci korité bi, ñu bañoon leen ko jox moo tax wala. Samay kii lan, samay xalaat.
Loolu mooy Sénégal. Xool man nag ngeer bu sonal sa nga ngeer. Sénégal mooy nga jóge inondation à Touba dem ba si port du voile. Sénégal mooy kii day bàyyi yi nga xamante mooy église bi dem bay wax si jàkk ja. Sénégal mooy koo xam ne day bàyyi sport bi di wax si wàllu économie. Loolu du débat bi, loolu du problème bi.
Très bien.
Sénégal moom foofu la toll.
Très bien, pour terminer, ñu mën a jox ñi kàddu yëkkati
Xam nga man bi ma ko gisee, maa ngi koy wax ci sax, bi ma ko gisee damaa tiit.
Très bien.
Bi ma gisee ñu ne imaam yi dañoo dajaloo dem di apporter soutien Ousmane Sonko ci problème boo xam ne du problème mu diine, man nag damaa tiit. Loolu tax bëgguma woon lii rëcc ma. Bataaxal bu ma leen di yónnee ak ñoom imaam yi, tooñkat ak ka leen di far moom, ka leen di xaar nag, yonent bi wax na ko, mooy suxbaan moo leen di xaar.
Li may wax technicien.
Merci
Ah, waxuma ko de.
Waaw, mais wuy ma.
Bamba.
Waaw, li nga xamante ne mooy wàllum atte yàlla moom nañ ko bàyyi ak wàllum yàlla. Yàlla moo xam ëllëg.
Non, moom daa am lu mu wax, dane tooñkat ak ki koy faral.
Waaw.
Nanga ma leen di xaar.
Waaw, non, ma ne.
Waxu nag kenn tooñ.
Ma ne ne juge pas car seul le jugement appartient à Dieu. Waaw.
Jugement mooy wax yonent bi sallallahu alayhi wasallam laa nekk.
Si li nga xamante ne mooy wàllum inondation yi fële si Touba. Gis nga nag, am na sànq lu ngeer wax loo xamante ne man lu ma si xam la. Touba fi mu toll nii, politique bi dafaa jaabaa jonge noo xamante ne histoire Touba musul xam politique noonu. Touba suba ba ngoon fi mu toll nii ndaw ñi si politique la ñuy dox suba ba ngoon si ñu baree bari si ñoom. Touba politique bi àgg na foo xamante ne bu ndeful nànk dëgg, bu Sëñ Touba ñëwaatoon si jamono dina waxaat ñu bëree bëri nañu defaraat seen toogaay si wàllum politique si Touba. Lii tax bokkoon na sax li taxoon kilifa yi jëloon ay ndogal ku si mel ne Cheikh Saliou waxoon ne nañu génne wàllum politique bi foofu si Touba Mbacké, parce que tey mi ngi yàq ay diggante, mi ngi andi ay ñaawteef yoo xamante ne si wàllum ndaw ñi yoo xam ne mun naa ñàkk Touba, surtout ñun ñi nga xamante ne ñun yaakaaruñu fenn fu dul Touba, parce que guddi guddi ak yàgg-yàgg Touba la ñuy mujjee. Politique bi nag jàpp naa ne politique boobu bokk na si wàllum inondation yi lu tax Cheikh Dieng bi ne ko ONAS si lu ma jotoo gëstu bokk na si ay jafe-jafe yu mu fa am. Donc teggi Cheikh Dieng bi bokk na si jafe-jafe yi nekk Touba génn si, parce que jaabaa jonge boobu yàgg nañ ko fa wax.
Waaye démb lettre bi.
Waaw, yàgg nañ see wax, surtout li nga xamante ne mooy Ni ñuy waajalee màggal gi ak régime bu bees bi, surtout Ousmane Sonko ak ñi muy àndal, ni ñu bëgg a réussir màggal gii. Te lu ma si xam loo xamante ne ministre de l'hydraulique muy Cheikh Tidiane Dièye def na fa ay yooni yoon, mais aussi kii di Cheikh Dieng, ancien DG de l'ONAS bi, def na fa ay yoon yoon. Te man ba ma fa jugee yàggul, ndax yow woo naa la fii, wax naa naag président Lamine Gueye. Te boo demee ba léegi mbedd Touba yi fu si mel ne Ndaamaatu, Madiana ba si Sura, mbedd yu bëree bëri dafa taa. Li koy andi nag mooy assainissement moo koy faj ak li nga xamante ne mooy wàllum curage ak canalisation. Mais pourtant am na ay maires yu ma xam yu intègre président Lamine Gueye yu nekk Touba yuy def liggéey bu am solo, ku su mel ne Abdou Lahad Ka nga xamante ne.